Dal leen ak jàmm fii ci KSTV Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, naan leen seen émission Les Minutes de Dëgër Musóor door na. Ngeen ma ànd ci ak DJ Go, sama xarit boobu. Waaw kay, ngeen ànd ci ak xaar Dëgër Musóor ci réalisation bi. Ki nga xam ne mooy Khadija, sama doom, moo fa nekk. Ki nga xam ne mooy coordonné émission bi ba mu taxaw, kooku moom mooy Fatou Diop. Merci beaucoup. Kon tey nag seen émission bi nga xamante ne mooy Les Minutes de Dëgër Musóor ci people rek lay wax. Tey dañuy tijjee ci kooku nga xamante ne nii moo di Wally Seck ak Khalifa Rapport ak 6000 problème. Ndax 6000 problème ak Khalifa Rapport, Wally Seck daf leen a porter plainte ba yóbbu nañ leen police, jàllale nañ leen sax, mën nañ ne sax far nag ña nga ndugg sin. Waaw, ndax ki nga xamante ne ni mooy Khalifa Rapport dafa toogoon ci benn plateau télé ne dëggal na ne Wally Seck dafa takk takku suuf ki nga xam ne mooy Miss Sénégal. Ba tax na loolu fekk ay problème fekk ko ci ba yóbbu nañ ko, daanaka nee nañ ko ràpp ci kaso bi. Xam nit lu muy waxati nay leer, di ko gëstu da ciy am solo. Waaw kay, ñu daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy Adji Sarr. Adji Sarr, man Adji Sarr du ma sawar di wax ci ay mbiram. Non, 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 du ma sawar di wax ci. Damay jaar jàll. Dégg naa journal La Monde moo ko jëloon, mu nekk fa di wax lu ñor ak lu ñoru, naan lii ak lële ak lële. Amul jom, ñàkk jom weesuwul. Yow ngay féetee at biñ la violé. Am na at le 3 mars lañ ma violé woon, le 3 mars waat ñu jël la introsé la ngay tànk jigéen. Man kii tax na sama bëgg a doon góor. Li may sol tubéy ak li may def yëpp, góor laa bëgg a doon ndax Adji Sarr bañ naa ko torop nag. Waaw, moom ay mbiram moom damay pense. Waaye Sonko yaa ngi tooñ rek. Waaye boo toogoon sa kër, sa ñaari jabar yi maase la, demoo fee di maase wu. Billaay, lii yëpp duñ ci fekk. Ñi dee duñ dee, de lii tuuru du tuuru. Sonko suñu àq nag dina la dal, am Yàlla baal sax. Ay ca ba tey ñu avancé, daal di ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Mia ak Abdul, muy Maabo lañ leen doon wax. Ñu daan nuróole di sañse, wax dëgg Yàlla, nekkoon ay seex. Seen mbëggeel jéggi woon dayo nag ci kanamu nit ñi, ba nit ñi ci kanamu nit ñi nag laax nit ñi bàyyi woon ci xel lool sax, ba jàppoon ne ñaar ñi moom du ñu mës a tàqalikoo ci àddina. Ndekete liñ doon wane yooyu yëpp ci bëtu nit ñi la woon. Musu ñoo dund mbëggeel. Mia lu metti rek la doon dund ci ki nga xamante ni mooy Xalifa. Day dóor guddeeg bëccëg, wulli tëll tëll, wéq sànni gajji màtt. Loolu la doon dundee ak moom ci biir kër gi. Bu Mia génnee nëbb lépp, sañse ànd ak moom, teg ko loxo te naan damaa bëgg, ndeke da ko doon nëbb. Ndax heure bu ko dóoree mu dem ci yaayam, yaayam ne ko dellul, jigéen day muñ, indiwaat ko. Bi ci mujj nag daa garaaw ba ki nga xam ne mooy Mia mu nga kër yaayam. Ndax Mia daa sol woon di génn di jëndi ay bagages yi muy jaay. Jëkkër ji Abdou ne ko li nga sol baaxut. Muy wax mu jàpp ko dóor ko ba xotti yére, xotti saak ba mu yoroon sax, daanaka xaalis ba mu ki yoon sax daa réer, ma xaw ma da koo lakk. Waaw, ba tey loolu, waaw, wax ji moom jarul muy leer fii, wootee yi daa gaaw. Waaw kay, noonu la demee. Léegi nag ci la Mia meree dem seen kër, yaayam daal di ànd ak moom, andi ko, delloo si ko, ñëw laajte si, fekk loolu am. Yaay ji daal di mer lool nag bay toj, dajale bagage Mia yëpp dem seen kër. Mia mi ngi ñaan baat, waaye Abdul nee na du ko may baat. Bu ko mayee baat ak may ko baat nag, incha Allah di ngeen ci jot bu soobee Yàlla. Ñun fii KSTV lu leer rek lañ fi nekkee di leen koy waxal saa su ne.